Rafet na woon.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Moodu Xabbaan, noo ngi lay nuyu, di nuyu Sëriñ Moustapha ak sa bokk yi nga fi nekkal yépp, waaye di nuyu Sëriñ Seex mi nga xam ne sunu mbokk la, sunu jarbaat la, waaye faaw ñu beral ko loxo ngir taxawaayam ca Sëriñ Muntaxa, daf nu caa wuutu nun ñëpp. Kon nag bu ñu amee occasion bu mel nii, war nañ koo sant, gërëm ko ci turu bokk yépp, ndax taxawaay ya nga fay def nun ñëpp la war. Boo ko defutoon, nun ñëpp ci am jafe-jafe. Kon boo ko defee, war nañ laa gërëm, ndax da ngay jënn jëmm ju taxaw taxawaayu mbooloo mépp mépp mépp. Kon bokk yi war nañ laa sant. Lépp rafet na te bokk yaa ngi koy seere. Jàppoon naa ne maay jëkk a wax, bu ko defee pare sante say kàddu daal di cay teel a génn jébbal la ko, ndax yaa yor kàddu sëriñ bi. Waaye nag biñ la jëkkee rek laa xam ne dugg naa ne rubba, ndax li ñu war a wax lépp wax nga ko. Kon nag sëñ Moodu day wax rek ne lim bëgg a wax mënoo ko wax yow, ndax daa jëm ci sëñ Muntaxa te yaa fa jóge, yaay wax ci kàddoom. Kon ak cantam moom mënu koo wax, mënu la ko wax loo nekkoon kenn du wax, yow rek ay wax. Nee na mi ngi sant Sëriñ Muntaxa ci liggéey bi mu koy liggéeyloo ci toolub Sëñ Tuubaa, te jiital ko ba noppi, jàppale ko, taxawu ko ba mën a agsi fii, ba mën a mel nii. Sëñ Muntaxa, responsabilité bu mu jox nit du ca desaat gannaaw naan la lii wala lii, dalay bàyyi ba nga noppi rendre ko compte. Bu ko nee bis bi laa bëgg mu mel nii, bala ko caa waxaat dara, bis ba naa daa noppi, sëñ Xabaan ñëw ne ko nangami kaamil lañ jàng. Bu ko nee dund bi joxal ma ko sëñ daara yi, du ca lijjanteeti dara, kennam du ca doon dara, day noppi ne ko joxe naa ko gox sàngam nangami sëñ daara, ku ci ne am na nangam. Sëñ bi ne ko jërëjëf, mënoon nga ko bañ a leeral sax, ba ma la ko joxee rek laa ci génn. Kon nag wóolu gi mu wóolu sëñ Xabaan, doyloo gi mu ko doyloo ba dénk ko li sëñ Tuubaa gën a bëgg muy alxuraan, ba noppi bàyyee ko ca, déglu ko ca, wóolu ko ca, loolu la sëñ Mudu Xabaan di sant sëñ Muntaxa cant gu wér a wér, di la ko yónni te di ko seeraloo bokk yépp. Mu def sëñ Moustapha itam mi mu jiiteloo te doyloo ko ci lu mel nii. Loolu damay wax ne sëñ Muntaxa du làmbatu daraam, lu mu def rek ndigalu sëñ Tuubaa la ci am. Bu fekkee Cheikh Abdul Xaadir moo daa jiite ajjuma yi, moom mii ñu tànn ko muy jiite, rawatina ñu yebal ko ci liggéey boo xam ne njabootuk sëñ Fallu la. Nee naa leen sëñ Falloo tabax jumaa ji, waaye sëñ Fallu jiite jumaa ji, ndax cërub sëñ Fallu la. Ñoom xam nañ, sëñ Moustapha xam na, man xam naa. Xam ne sëñ Fallu rek a taxaw fii, ndax jëfi sëñ Fallu la. Kon nag sant rek la sëñ Xabaan di def ak ñim bokkal sëñ Fallu, nga xam ne luñ ne ñu ne ca. Man damay wax ne li wolof di wax am na nuñ koy tuddee naan doomi baay, loolu amut kër sëñ Fallu. Wala fii dañoo yàq baat boobu. Ñëpp ak doomi ndey ak doomi baay yam, waaye wolof yi dañ koy wax, loolu nag amut kër sëñ Fallu. Kër sëñ Fallu ñëpp ñoo raw doomi ndey ak doomi baay. Ku ci gis sa morom da nga koy jàppee doomi bàjjan, di kaf ak moom, di kal ak moom, lu mu la mag mag benn lañ. Te ku ci ne da ngay wormaal sa kilifa, donte benn bis la la magee. Ñoom dañoo war a roy ci ñoom wormaalante gi yoon wi war a def, waaye ñoom duñ ko roy ci kenn. Pësteefub taalibe dañ ko doon seen baay. Kon nag yàlla na yàgg. Nii ngeen soppantee, nii ngeen bëggantee, ñëpp leen ci war a roy, ñëpp leen ci ñee nag. Yàlla na yàgg te bu ci dara yàqu, yàlla bu ci cat man dara ak seytaane. Sëñ Xabaan sant na leen lool, sant na it bokkam yi ci des yëpp. Daa mënta tudd kenn, waaye ku fi teew.
Sant na la, gërëm na la. Lu des ci man mii la dese, waaye du ci moom. Di sant it pap waaw, yi muy wax yépp nag ci turu sëñ Abo mii sëñ Fallu la koy waxe. Kàddug sëñ Fallu lay wax, sëñ Abo lay waxe ci njabootuk sëñ Fallu gépp ak cantuk sëñ Muntaxa gi. Bu mënoon a ñëw mooy ñëwal boppam, bi mënta ñëw it yabal na njabootu sëñ Fallu, ku mën a ñëw ñëw. Kon lu ñuy wax rek kàddug sëñ Abo mi nga xam ne lii may wax ci moom la tàmbalee. Kum ci gis day mel ne sëñ Fallu la gis. Ñoom it buñ ko gisee duñ ko wutaleeg sëñ Fallu, duñ ko gëmee. Kon nag yàlla na yàgg. Taalibe bi nga xam ne waaw ci laa bokk kay Mbàkke, ci laa wallaay wallaay ci laa bokk. Waaw, xanaa kay dañ maa sangul rek. Sëñ Seex bi rek ma sang de, sëñ Seex bi rek ma sang moom. Taalibe bi kii defal jumaa kii dafa Pape Thiam. Waaw, Pape Thiam mi nga xam ne jëwriñam la taxaw ci liggéey bi ba mel nii, moom it nee na sëñ Moustapha ngeen ñaanal ko bu baax. Taxawaayam rafet na lool. Képp ku ci yëngu ak ku ci def dara ak ku ci yéene woon te defu ci, yàlla na sëñ Tuubaa boole fay ñëpp ci daraje sëñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.